Waa Joal dañoo bëgg Sidi te inshallah bor la dinaa leen ko fay. Joal, I love you. Waa Joal lay woyal.
Salaamaaleykum mbokki Joal Fadiouth, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, tey nag dañoo def benn déplacement ànd ak Sifa TV ñëw fii Kaolack. Kaolack nag ñu fekk fi ndaanaan di koo xam ne képp foo tudd turam ci Kaolack rek ñu wax la fi mu nekk, muy Doudou Guèye, ñu gën koo xam ci Doudou Xale Valier. Doudou nag nekk artiste boo xamante ni fii Kaolack, jeune boo xamante ni jeune bu jar a bàyyi xel la, jeune bu am engagement, bu nangoo liggéey, di créer ay emploi, yor ay xale aussi tamit di leen former ci métier mi. Ñun nag comme ni ñu leen wax ne dañoo ñëw rek pour di présenter suñu événement bi nga xam ne mooy Bercy Joal wala Bercy Petite Côte. Bépp artiste wala bépp jeune boo xamante ni jeune bu am engagement la, ñun pare nañ pour wane la ci. Bu ko defee nga mën ñu mën laa xam, yow tamit nga gën a mën a yokk góorgóorlu, gën a mën a yokk jom, xam ne lii ngay def ni tamit nekkul lu ndaw, parce que dem nañ ba découvrir la ànd ak Sifa TV pour wane la. Ñu ànd ak nag Xaadim. Xaadim duñ ko présenté Joal Fadiouth, ñu gën koo xam ci Xaadim Pose, muy doomu ndeyam di léppam. Mu ne kat comme bis bii nii ñun moom lañ am, bis bi suñu bis la, nañu jël sama xarit, sama doomu ndey, sama lépp, sama rakk aussi, ku ma déggal, koo xam ne tey sama waaw rek, sama appel rek lay xaar, waaw la ciy teg. Ñu ñëw seet si ko, waxtaan ak moom, ñu jébbal ko suñu parrainage, wan ne ko nag bis bii tey sa bis la, ndax xam nañ ne Joal Fadiouth dañ ne leen Joal amul benn fête bu dul 15 août. 15 août boobu ñu war fee indi benn artiste boo xam ne Sidi Diop la, kooku tudd Sénégal tey xam na ko. Mais bu ñëwee nag tey seet si koo xam ne Doudou lañ koy wax, mais Doudou nekk Doudou Guèye xale yu Wally yee, bu ne xale yu Wally yee ne Wally Seck, ne Wally Seck teg ci Sidi Diop muy rakkam joo xamante ni nangu naa topp ci ginnaawam déggal ko. Kon Doudou tey dañoo ñëw tey indi la lettre boo xam ne tey sa xarit wala sa rakk xarit moom moo koy def, muy Sidi Diop. Moo waral tey ñu ñëw fii ñëw seet si la. Xam naa dañuy bàyyi suñu Xaadim rek mu gën ñoo xamal ci Doudou Guèye, donte lim ci wax, lim ci xam lépp mënu ko wax fii, parce que boo nekkee nit koo xamante ni ak sa rakk mu dégg la na nga topp sa ginnaaw, lépp loo ko wax mu def ko rek, da ngay sax lottu ci wax ci moom. Ndax Xaadim wax nañu sax si biir woo xam ne Doudou man li ma xam ci moom lépp mënu ma koo wax, damay ànd ak yéen rek, parce que tey jox na ma cër boo xamante ni bi ma nee ko dañuy ñëw Kaolack seet si la, li mu njëkk wax mooy grand loolu jëru ko woon, mënoon ngaa ñëw rek wala yow soit ngeen yónnee, mais bu leen def déplacement bi. Mais Doudou dafa nekkul ku ndaw, moo tax duñ ko cof, il faut ñu ñëw seet si ko ànd ak seen biir Sifa TV pour waa Joal gépp xam ne Kaolack fii dañ fay am base, Kaolack dañ fay am nit, dañ fay am xale boo xamante ne xale bu am jom la, xale bu nangoo liggéey la, moo waral ñu ñëw déplacé wu ñëw seet si ko. Kon sëñ Xaadim da ngay wax waa Joal rek kan mooy Doudou Guèye.
Waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Joal Fadiouth. Ah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Abdou Diagne, jërëjëf Diagne, ñu ngi lay ziar di la gërëm, di nuyu président Babacar Seck, di nuyu sama rakk Doudou Guèye. Ah, di doon xale boo xam te ni vraiment xale bu ma déggal, xale bu am ñem, xale bu xam fam jëm, xale bu nekk ci yoon. Vraiment doon ndaw loo xam te ni gëm boppam trop, nekk fii ci Kaolack ci marché Ocass, ñu gën koo xam ci Doudou gën a waal tatouage. Mu doon ndaw loo xamante ni yaakaar naa ne kum tolloo jamono rek bàyyi ko xel, ndax daa gëm boppam, xam li muy def, man ko lool car macha allah. Vraiment tey ñu am bis bi demee nii muy biir ci Joal. Ah, ma am yëg-yëg bi trop nag, ndax yaakaar naa ne lim dund ak man ma xam ko ci moom, xam ay qualité yu baax a baax ci moom. Ma waxtaan ci ak la président Babacar, vraiment mu moom it mu apprécier ko, rafetlu ko trop. Tey jii ñu def dérangement ak déplacement jógee Joal ba Kaolack ñëw seet si ko. Vraiment muy rakk ju sës ci man rek te du ma rëkk. Yaakaar naa keroog ba ma ko toogee di ko wax da dama carrément jar woon sax grand ngeen di ñëw, mais vraiment ni mu mel ci Kaolack doon nit koo xam te nii nit ku am fulla ak fayda, moo tax ñu nit ñu bàyyi lépp ne carrément nañ ñëw seet si ko te bañ koo coof. Ah, vraiment rek dama lay bàyyi ak Babacar mi nga xam ne suñ jëwriñ la, suñ njiit la, suñ lépp. Tey mu am bis bu toll nii ne da ciy sargal Wave, ndax Babacar ku ko xam ne Babacar Wave, tey mu delloo njukkal waa Wave di leen sargal. Tey ñu def ko kon tey ñu jógee Joal ba fii uniquement ngir sa jëmm. Waaw, kon nag wax dëgg fi Yàlla ni ngi kontaan ci dalal bi, ci accueil bi. Waaw, di la jox sa wàccuwaay baax a baax daal, vraiment kontaan naa trop.
Xam naa ne fa nga ma jàppoon démb ba tey da nga ma fay gën a féetee. Kon tey ñun mënuñ laa fay. Waaw, lii rek lañ amoon te yéene la ko te boor la ko defal. Kon macha Allah, xaar ma jox Babacar kon mu bëgg sant ay kàddu.
Asalaamaaleykum mbokki Joal Fadiouth ak li ko wër. Ba léegi rek ñu ngi si bési Petite Côte bi, mais tey dañoo bàyyi Petite Côte ñëw ba Saloum. Te Saloum moom ku ko dégg xam ne sama waykat bi doon na wax naan xale yi Saloum dañoo am jom, nangoo liggéey bu baax, yaru. Kon bu ñëwee Saloum dañuy sawar a ñëw Saloum seet see Doudou Gueye, goney wàllu yee tatouage. Ndax tey Doudou ñun buñ déplacé woo ñëw ba si moom, dafa nekk koo xam te ni ndaw moo xam te ni suñu moroom la, mais dafa gëm boppam. Na dañoo bokk ambition te ndaw yi rek ñoo mën a defar suba réew mi. Te tey liñ ko fekk tey mu di ko def tey dañ ko siy nawloo bu baax, te tamit loolu lañ bàyyi Joal di ko def muy liggéey. Ndaw moom bu xëyee dem dóori waar rek, kon kooku noonu am na lu mu bëgg, am na fu mu bëgg a àgg. Ñuy am fierté ñëw fii Kaolack seet si ko pour waxtaan ak moom, indil ko lettre de parrainage le 15 août ante Sidy Diop. Mais nag bés du tuut borom lay tollool, te Doudou mii Kaolack gi mu dëkk rek wane na ko, ndax Kaolack Sidi nee na am nañ jom, nangu nañoo liggéey, yaru nañ baax. Te ba ñëwee ci place rek loolu wane na ko, te jëmmam wane na loolu noonu, parce que tey mu ngi yor ay employé am di liggéey, di leen jàppale, di leen dooleel, te loolu yombul, loolu yombul ci jamono jii. Ndaw bu toll ci digg dooleem mënoon naa xool leneen lu mu def wala xool leneen lu mu def ci boppam, mais na liggéey dimbale ay waajuram rek moo ko ñor. Kon dañ koy siy encouragé si yoon boobu mu nekk, di ko wax ne yaa ngi sur la bonne voie, di ko ñaanal Yàlla fi mu bëgg mu àgg ak place am fi mu bëgg mu àgg, Yàlla àggale ko fa. Di xam ne lépp gëm-gëm la. Àdduna boo si nekkee nekk ndaw ne yor bu waram ko raw gu ñu xam ne dara jomb la, loo gëm rek dañ ciy jëriñu. Te sëñ Xaadim mii dafa seetlu si yow lu am solo, te ci lu mu ñu wax rek dañ koy doyloo, parce que tey mënoon nañ laa woo téléphone rek nga jël affaire yi jarul ñuy ñëw, mais nit ku nekk dañ koy jël cër bi mu moom. Te ñun buñ déplacé woo ñëw fii rek yaa wane loolu noonu, te maam Xaadim du ñëw n'importe qui di ko boole ñun. Kon dañ lay remercier si loolu noonu, di la xam ne maam Xaadim bu ko dëgg Yàlla li mu la seedal rek doy nañ sëkk. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla mi man Yàlla mottali sa yéene, Yàlla defal la musal la si cat ak saytaane, ba fi nga bëgg a àgg Yàlla àggal la fa. Ñun moom kontaan nañ si dalal bi, kontaan nañ tamit ci accueil bi, ndax macha Allah daal li ñu doon wax yëpp ci yoon bi yëpp bi ñu ñëwee gis nañ ko ci yow, te réccu ñu lu ñu doon ñëwee. Ñu ngi lay xaar bu baax Joal ngay ñëw def ba mu baax comme ni nga koy defee fii rek. Gannaaw Saalum bu ñu jógee ànd ak yow, dafa dëgg Yàlla xam naa duñ réccu dara si bés bi. Te ñu ngi lay xaar bu baax a baax, ñu ngi lay si xaar bu baax a baax. Balaa ñu laa jox kàddu gi, buñ sañoon tes sa waa kër yi sànni si kàddu, xam nga, te dañuy loolu ça fait plaisir tamit ñoom ñu sànni si kàddu, comme te ñoom lañ fi fekk. Bés bi nag daa mënta ñàkk nga wax ak say waa kër, ndax yaa ko liggéey. Bu ñëwee ba si yow di wax ak yow, yaa ñu ko jaral, te da nga ni suñu morom nekk suñu nawle. Kon nag bés bi daal mu ngi noonu, ñu ngi lay xaar bu baax la 15 fële si Joal, bés bi de la Petite Côte ak waa Nangaan yëpp ak waa Kaolack yëpp, ñu ngi leen di xaar bu baax a baax a baax. Ma bàyyi sama jigéen bu ñaawul bi sànni si ay kàddu balaa ñuy jox monsieur Doudou Gueye.
Parce que ñun ci place bi la ñuy liggéeyee, ñu nekkee ak moom ba tey yàgg na, mais wanuñu dara loo xamante ne ni lu ñaaw la. Ñu ngi koy ñaanal lépp lu mu bëgg ci place bi Yàlla na ko ko Yàlla may, te mérito na ko ndax nit ku baax la. Su ay xale nag ñoo nekk ci place bi, bu ko neexoon mën nañoo xoolee benn bët boo xamante ne nii ku ci nekk mën ngaa génn toog sa kër wala nga dem wuti leneen, mais déedéet, day ñëw day kaf ak ñun, day reetaan ñun en plus daf ñuy teg ci yoon lu ñu wan liggéey bi, ñu xam baax lu ñuy def daal. Ñu ngi koy ñaanal daal lépp lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla def parce que mérito na ko. Loolu rek laa amoon ci lu may wax.
Amul seen fay quoi, parce que jugee dëkk ak dëkk rek newul loo xam ne lu yomb la quoi, nekkul loo xam ne lu yomb la. Jugee Joal ba fii nii ñëw fekk si, xam nga ñun tamit amuñ seen fay quoi, parce que nekkul lu yomb. Nit ñi bari nañ fi, mais tamit nit ku yëgal, nit ku jóg rek am na loo xamante ni moom moo ko tax a jóg quoi. Du loo xamante tamit yéen du ngeen lu ndaw, mais ñun it tamit du nekkuñ loo xam ne lu ndaw lañ quoi. Surtout Xaadim mi nga xamante ni moo ñu boole, ñun ak moom démb la quoi, du tey. Ñun ak moom démb la du tey. Moo tax li nga xamante ni moom si loolu la jàpp rek, ñun ñoo ngi si ginnaawam quoi. Su lu muy yëngu rek ñun ñu ngi si ginnaawam waaw, parce que moom suñ grand la quoi, mësuñu seetaan benn yoon.
Ma ne ko si mësuñu seetaan benn yoon quoi, te daf ñu yëg-yëg boo xamante ni te nit moom bu la yëgee yëg rek moo koy fay quoi. Du xaalis du dara, mais koo xamante ni daf la raxoo, jàppewu la ndax dara, moom lu mu am mën na ko bokk ak nit ñi quoi. Bàyyiwuñu ci lenn, muy ci liggéey bi ci leneen, day nekk ba fee di ñu liggéeyloo fii nii. Bu fekkee gars yi dañoo jàpp, bëri nañu fi nekk quoi, mais ñun lay woon nañu jug leen ngeen def lii. Loolu nekkul du tey. Kon nit tamit bu amee bësam, bu la ko waxee bu la ko waxul ci nga bokk quoi. Surtout tamit ngeen def déplacement bi. Kon amuñ seen fay, xam nga ñun daal ñu ngi seen ginnaaw. Bis bi jàpp nañ ko comme suñu bis comme yéen, loolu rek moo si nekk. Waa ji moom kenn du wax waxam quoi, baaxam wala ni mu mel, non, dañoo bokk si moom quoi. Du cadre sax liggéey moo ñu boole. Mën naa ne apprenti numéro 1 man la quoi, apprenti numéro 1 man la quoi. Man ne ñii rek dañoo kii nii, mais Xaadim mii xam na li may wax lan la quoi. Mais man moom maa ngi ci ginnaawam, lu mënti xew bañ na ko ba dama ne Doudou Gueye même bu tooñee sax problème, bu amee problème man du ma lijjanti quoi, moom laay faral, parce que dafa am loo xam ne man ak moom la quoi. Comme lu mu ëpp rek man maa ngi ci ginnaawam. Ci rafetu bis bi daal, yal na Yàlla xam nga ñu fekkee ko te tal ko, mën a def si def suñu yéene quoi. Waaw, noonu la demee.
Waaw, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. En fait lu may wax du bëri quoi. Déjà li ngeen def nii du ndaw, du lu ndaw. Tooyaay bi ak tawaay bi ngeen jógee dëkk ak dëkk ñëw déparé suñ pour juste pour ñëw fii si suñ patron. Waaw, te bis bi njëkkoon nañ kaa jàpp, ñun dañ ñëwoon lendemain Korité sax ñu doon ko waaj, après lendemain ñu doon ko waaj, après ñu ne toxalaat ko. Mais ba léegi ni saa chaque jour dañu siy soññ, saa yéen a ngi pare, yéen a ngi pare, billaay. Et puis tamit ma waxaat beneen affaire bi nga kii su même suñ patron laa ko mën a waxee nii, wóor na Yàlla dañoo ñemeloo quoi, dañoo ñemeloo si fépp. Man damaa yokk fit quoi, billaay walaay, daf maa yokk fit trop. Ñu toog ñuy waxtaan fii amul patron, place bi ni ngeen ko gisee nii, ñu ngeen a ñëw sax foog ma patron, billaay, ndax wàcce boppam bi mu wàcce boppam. Kon nag lu mu dugg ñun dañ siy dem ba jeex, wóor na Yàlla, lu mu munti dugg dañ siy dem ba jeex, xaaruñ si moom dara. Kii nag ba ma ko xamee yàggul, Xaadim ba ma ko xamee yàggul, mais juste diir bu ma ko xam, wóor na Yàlla gisuma si moom lu bon. Heure bu jógee Joal ñëw fii, premier arrivé day ñëw fii nii, chaque jour bi lu mu ñëw day ñëw fii nii, ñëw Duudu ñoom kaf ree, amul kenn ak problème quoi, grand bu baax la. Kon nag bu jëlee bis bi boole si ñun tamit suñu patron, ñun lu ñuy def lu dul ñëw jàpp si, assister ko, teewal ko, taxawu ko. Te maa ngi wax daal la 15 daal du yomb. Waaw, ñun ñëpp dinañ ñëw na en masse dooleel ko. Fii nag am na gars yi sax taw bee tax, mais wóor na Yàlla fii da doon fees dell, mooy loolu, ñëpp ko bëgg. Wóor na Yàlla ni mel nii, wóor na Yàlla noonu la mel. En tout cas daal gars yi dinañ ñëw en masse dooleel ko la 15, Joal du yomb. Waaw, mu neex.
Waaw, asalaamaaleykum waa Joal, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Man nag su may boo ma ne fekkee ma ci boole, mais fekkee booloo ma si, parce que Doudou Gueye mi ngeen andil parrainage nii, su fekkonte ne da ngeen ko koy andi te defut ci ay mbokkam dara, kon du safe. Yàlla nag moo ma si yemale, parce que Doudou Gueye sama mbokk la, ay doomu ndey lañ, sama frère la, sama lépp la. Ñëwuma fi pour client bu ñëw di defar wala genre yooyu, dañoo bokk man ak moom, dañoo bokk askan bi ñeeño gi. Doudou Gueye di doomu séeréer, Seydou Gueye di baayam. Lépp loo xamante ne def na ko ci seen bés bi ngeen xewle, ci ay mbokkam la ko njëkkee, parce que Doudou Gueye liggéeyu dara bàyyi ay mbokkam. Li may wax nii maa ci mën a xam, maa mën naa ci xam dara, parce que man ak moom bokk nañ kër, ñi yaroo benn kër. Li may wax nii moom xam na ko. Su fekkoon da ngeen koy andil parrainage te lu mu liggéey sànni ko si àll bi, bàyyi këram wala bàyyi njabootam, kon du safe. Mais Doudou Gueye lu mu am mbokkam mi la ko bokkal. Man su ma ñëwee fii lu ma neex laa koy jox, wala mu ñëw defaru ba mu neex ma romb ko dem sama yoon. Heure bu ne bu ma ko fëggee, su ma ñëwee fi événement fekk mu fees, du ma dagg ticket, te samay morom ak samay morom. Doudou Gueye lépp lu mu am fii ay mbokkam la koy bokkal. Kon bu ngeen ko parrainé fee ca Joal, def ngeen li nga xamante ne moom ngeen war a def. Doomu séeréer nag bu set wecc la, dina leen fekk ci seen bés, ay mbokkam nañ ko jàppale, ay am du jàmmam nañ ko jàppale. Di leen xamal daal ne jox ngeen ko ku nga xamante ne liggéeyul sànni ci àll bi, lépp lu mu liggéey ay mbokkam la ko bokkal. Téye na soxnaam nam ko waree, kenn gisul soxnaam yërëm ko.
Téye na ay sëram. Doudou Gueye mënoo xàmmee ay doomi baayam ak ñu bokkal yaay, ñoom ñëpp ay ndey ak baay lañ bokk. Parce que li may wax ni lu leer laa ci am, parce que dañoo yaru ci benn kër, man ak moom. Kon trusew ma ci li may wax, faraatu ma ci li may wax. Yàlla moo def nag ngeen ñëw fekk ma fi, ma war cee mën a sànni sama kàddu. Su ma noppi woon ba ngeen dem, kon su may boo ma ne kon moom bi lim ay noonam na ma ci boole, parce que sama frère la, man ak moom frère et sœur lañ. Lu ne la ñuy wax man ak moom, lu ne la ñuy def, di ma tooñ, di ma wax lu nekk. Kon jàppale na ki ngeen jox bés bii nii ku ko yelloo la, te jox ngeen ko nag ku mën a téye bés, ku am jom, ku am fulla, ku am fayda, ku am personnalité. Doudou Gueye ba muy liggéey ca centre balaa ko doon fekk di toog mu may këbal wala mu may defal xef, du ma ko jox dara. Kon asuma ba mu amee place am bi, te lii nii dina jur ay place yi place, parce que mérité na ko, fonk na ay mbokkam, fonk na ay clientam, respecté na doomu aadama daal. Waaw, en tout cas daal le 15 incha allahu rabi, jàpp leen ne jox ngeen ko ku mën bés. Bu soobee Yàlla ay mbokkam ak ñëpp dinañ ko accompagner ba bésam dina réussir bu soobee Yàlla. Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen wax daal jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax. Ok, merci beaucoup.
Xam ne kàddu yi am na solo lool, te gars yi li ñuy seede rek, client ya, employé li ñuy seede si xol la jóge. Ñi fi nekk ñëpp dañ leen di jox ñu wax, ndax wax ji dafa daw yaram. Te li ñu Xaadim waxoon rek ba ñuy ñëw rek, lépp bi ñu ñëwee gis nañ ko. Employé seede nañ ko, client yi seede nañ ko, ay mbokkam seede nañ ko. Kon dañuy bàyyiwaat jigéen ñi, client yi, ay xaritam yi fi toog ñëpp ñëw pour dooleel si ko, ñu bàyyi leen ñu sànni ci kàddu balaa Doudou Gueye di jël kàddu. Ndax li ñu leen waxoon rek, xale yi nangaan, xale yi Kaolack dañoo am jom, nangoo liggéey, te fekk nañ ko fi te gis nañ ko, baax nañ, yaru nañ, te loolu lañ ñu.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu ñëpp ñi fi toog, di kontaan trop. Man mën naa ne place man maa fi gën a nekk xale, te lu nekk laay def te daf ma te dañ ma koy jéggal. Place boo fi ñëwee doo wax ne kii mooy apprenti bi, doo wax ne kii mooy patron bi, parce que dëgg la suñ patron la de, mais dafa wàcce boppam ba toll ak ñun. Te tey jooju loolu lépp mënoon na ko cee bana fekk. Man bu ngeen ma xoolee xam ne man ay bêtises rek laay def, te loolu lépp dañu koy nangul. Nit ku baax la, ku am yitte di ci nit. Fii événement day jot, ñëpp nit ñi dañuy bari, mais du xool ba xam nit ñi ñu ngi fii wala ñii, dina xool ba xam ndax lekk nañ wala naan nañ. Te tey ji bu ko neexoon loolu du ko def. Li ma ciy sànni daal bariwut, li wax daal le 15 incha allah ñu ñëpp dinañ def teew bu neexee Yàlla.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ku ci nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di wax ne témoignage bi c'était juste que moom mérité na lu ëpp lii, donte que ne ndaw la, ndaw boo xam ne dafa nekk ci buntu àddina, fëglu loo xam ne ni tey mooy ñi nga xam ne ni moom lay jëflanteel. Emprunté bi mooy li mu wax sànq rek, nit la koo xam ne nii nit ku jafee xam la, parce que nit koo xam ne nii xamoo lu ko neex, xamoo lu ko naqari, lépp lu mu am ci loxoom la yem, rawatina alalam. Man yàgg naa fi, yàgguma fi, mais jamono ju nekk waxtu bu jot rek da ngay gis ne mu ngi xool nit ki ndax mu ngi ci jàmm wala nekku ci jàmm. Que ni ngeen ñëwee maas la, te gëm naa ne tamit noonu la ay nit di ay nitam di ànd ak moom ñëw incha allah. Lépp lu ñu fay def rek ñu gëm na tamit ay jaamu Yàlla yu xeebu ñoom ñoo ko fay def, te gëm naa ne bu nekkee moom rek wala ñëpp mel na moom rek, réussite dina am ci bis boobu noonu incha allah rabi. Ñu ngi rafetlu yéen tamit ñi ngeen xam ne nii romb ngeen ñi leen gën a jege muy mbokk deret, parce que Joal du fii, di nga romb ay dëkki dëkk parce que ay kilomètres ngay def mën ko ñëw tànn. Kon yéen gënal nekk na ci yéen, parce que nit ki bu ngëneel nekkul ci yow rek mënoo koy xool ci keneen. Yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ne tamit xëy nañ ne wala gëm nañ ne tamit parrainage bi mu bokk moom doo leen ko rëccu incha allah rabi. Dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan incha allah. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla tamit ni ngeen jógee ci yoon bi ci jàmm, na ngeen delloowaat noonu ci jàmm ci barki yonent sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Li rafetlu tamit ni ngeen ñu teeroo vraiment. Li gën a neex ci àddina nag mooy jeune bu engagé, jeune bu ambitieux, jeune bu am lu muy bëgg ci àddunaam. Te ñi ma àndal ak yéen ñi fi fekk moom vraiment wane ngeen ko, ndax ku jël lu toll ni bés muy 15 août xam ne mooy feetu Joal, ñëw yëkkati ñëw ba fii nii Kaolack, ñëw di la ko jox rek, Xamal ni am na lu muy représenté, am nga looy représenté ci yow vraiment, te am nañ kontante. Yow daal jàppal ni jour 15 août bi sa bés la, nga jël ko sa bés la, nga ñàkk koo jël sa bés la. Di ñaan nag Yàlla mottali lépp ba bés ba incha allah. Merci beaucoup.
Waaw, comme gars yi, comme ni ngeen ko déggee rek, wax dëgg Yàlla kàddu yi ñu fi yëkkati yow am na solo lool. Te lu jóge si xol rek, lu jóge si xol rek si xol lay dellu, mais lu jóge si làmmiñ si nopp lay yem. Si suba ba léegi ñu ngi àndaat suñu jigéen ju ñaawul bi, sama xarit, sama lakkal ndaak, mu jàpp ñu dooleel, di jàpp si programme di si dox. Te bu ko neexoon tamit mu nekk jugal ñu dem mu bañ. Employé moo naa def kon yeneen employé, mais dafa ñëw bàyyi lépp ay yitteem yëpp di jàpp si programme di si dox boobu ba léegi, di si sonn, nelawul, toogul, ay mu jóg fu mu ne ko ay mu jóg mu jóg di àndaax ñun. Kon ñu ngi koy sant bu baax, sama jigéen bu ñaawul bi, sama chinois bu ñaawul bi, ah di xam ne daal kontaan nañ bu baax. Ñu jox Doudou mu sànni si ay kàddu yu am solo, ndax comme ni nga ko waxee rek, lii say employé seede ak say xarit ak say mbokk seede si yow rek doy nañ. Te sëñ Xaadim mi nga xam ne moo nekk Joal seede na ko si yow. Kon liñ fi wax rek firndeel na loolu yëpp. Ñu lay bàyyi nga sànni si kàddu di xam ne fête bi sa fête la, du yomb, te bul nangu waa Joal gañe la de, ndax Kaolack li fi nekk xam naa ne moom du yomb moom. Dina kon ñu ngi lay xaar Joal bu baax ak waa Kaolack ak waa Goney Tatouage Joal yëpp, ñu ngi leen di xaar bu baax la 15 incha allah.
Asalaamaaleykum waa àdduna, di nuyu waa Joal, di leen nuyu yéen ñi seen teewaay. Leen laay wax waa Joal, naa leen Doudou Gueye su waree ñëw ku yéex doom place, ndax man doomu Kaolack laa, ñëpp a ma xam, ñëpp a ma bëgg. Sidi muy tëgg bis bi, su ngeen ko wooyee xam na bu baax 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 baax, xam na kan mooy Doudou Gueye, ndax man moom jëflante nañ fi lan demee tabaski. Kon bu ngeen ko waxee ni Doudou Gueye la, moom sax da ci sawar bu baax baax, daw bu baax baax. Li may xam mooy yéen ñii ñëpp ànd fii ñëw, tellement léegi ñetti bis laa indi Joal. Su ma jógee waa Joal xam ne ñëw naa. Di gërëm nag Bamba, kii moom suma grand la, suma lépp la, moom laa joxaat kàddu gi lépp, xamal ne ko moom li mu def nii dama cee gën a kontaan. Mais bu ma jàppoon 100 dinaa jàpp 200, ndax li yombul. Yàlla ji taw nga déplacé wu ay nit ak ay di jàmm ñëw ba Kaolack ngir benn jëmm bu xeebu bii toog nii. Di leen gërëmaat yéen ñi nag, dina xam ne kontaan naa bu baax a baax a baax a baax. Li ma ciy wax nag dootu bëri, ndax damay wax ne maanaam liggéey lu bëri wax tuuti. Bis bi kañ la? La 15, ku yéex doom place. Kaolack gépp ñu ci ginnaaw gone Wally Tatouage. Heure bu ma xewlee ñëpp xam ne xewle naa, kon du yomb. Waa Kaolack rendez-vous bi la 15 la, ñëpp la 14 dañuy dem. 3 jours laa fay def xar Joal, kon maa ngi ñëw ba bis ba. Bamba, merci waay.
Mooy titre kii bi quoi, photo bi.
Sama gars yi, comme ni ñu ko waxee rek, vraiment kontaan nañ trop. Di sant tamit Doudou ak mbokkam yi mu àndal yëpp. Ah gars yi mi vraiment xam nga yëkkati nañ fi kàddu yu am solo. Ñun daal suñu xel gën naa dal, parce que tey bu ñëwee di ko wax suñu bis bi mu gën ñu ko bëgg. Te dégg ngeen nag message bi mu lancé ne waa Joal nag bay ku yeex doo am place, parce que moom rek ak mobilisation am rek du xaj foofu. Kon Doudou, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, mais tamit di sant Xaadim bu baax di ko gërëm moom tamit aussi. Mais Xaadim, jàppal ne daal Doudou mi lépp li ñu ci waxoon bi ñëwee fekk nañ ko fi te gis nañ ko ci aussi. Te lii rek mooy nit, ab ànd lii lay jëriñ. Waaw, gis nga ne Doudou xale bu yaru la, xale bu la déggal la, xale bu nangoo liggéey la, nga jël ko taf ko sa bopp. Moom tamit mu gis la nga nekk gannaaw bu am exemplaire, mu nangoo topp sa ginnaaw. Loolu rek mooy àdduna, ay nit dañuy jariñante tey dimbalante. Doudou tamit comme gars yi diñ seede ci moom vraiment, gars yi li ñuy wax lépp boo leen digloo rek xam ne yéen la ñuy waxee quoi. Am na ñoo xam ne ñemewoon sax écran bi, mais dañoo forcer pour wax, parce que bisu Doudou moom mënuñu cee ñàkk bañ a wax. Comme tamit di sa waaj di sa poulain bi wax rek, tey xam nga fi état bi toll nii, taw bi ak yooyu moo tax, mais kon fii day fees del, parce que ñoom ñi ngi waaj bis bi aussi wàccaay boo xamante ni kawe na njort. Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñu ngi leen sant bu baax te di leen ñaanal, di ñaan Yàlla it xam nga deuxième kii bu ñëwaatee ba indi parrainage bi fekk ci yeneen place yi, place ñuy toog Doudou di ko xaar, man maa ngi ci place bi, maa ngi ci place bi. Xam nga Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaay bi. Kon nag la 15 du yomb, Petite Côte bi waa Kaolack day pare nañ pour gagner ko. Kon nag nañ jóg te waaj. Di santit bu baax Sifa TV ci image yi leer yi. Li may faral di wax rek, image bi bu leeree ba mën koo seetaan ci Sifa la, mais wax ji bu leeree ba mën ko dégg ci maam Babacar Seck la, ci borom kàddu yi leer yi, borom kàddu yi am solo yi. Ñu ngi leen di bëggee bu wér, di leen ziar.
Ah non, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Saa yi dóor loolu rek après, parce que da koy jëlaale ci image yi monté.
Fàttaliwaat leen, yéen a ngi ànd ak Wave. Sidi Diop mi ngeen di dégg nii day ànd ak sama waa ji, ànd ak Subatel ak Babacar Wave, ña nga jëm ca Petite Côte ba. Loolooy Bercy Petite Côte ak Sidi Diop le 15 août incha allah, ña nga jëm ca collège de la Petite Côte de Joal. Fa la ñuy defee concert bu am solo. Bercy lañ jëm, voilà, Bercy ca Petite Côte ba, ànd ci ak Sidi Diop le Golden Boy ak waa Subatel yëpp. Mais Babacar, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Kookoy Babacar Wave, xaritu Demba, Demba promo. Mais di bëgg également PNJ, ñoom ñooy def première partie bi incha allah. Ah, les enfants terribles de la maison, les meilleurs DJ, ñoom ñooy def première partie bi foofu incha allah ca Joal, Petite Côte ba, foofu ca collège ba lañ koy defee, ànd ci ak Sidi Diop ak waa 5 étoiles yëpp. Bercy bu nar a doy waar. Ba pare ngeen waa Joal, n'est-ce pas Babacar? Mais Babacar, kontaan ci yow, ànd ci également ak Wave. Ay Babacar Wave, na nga def waay. Kon rendez-vous le 15 août, ñu jëm Joal. Sidi Diop loo wax? Waaw.
Man duma tay di leen bégal, di feddali sama cofeel, moo tax ma leen di wayal.
Eh Babacar, ana waa Wave?
15 août 2022, ça fait 2 ans PNG ñëwuñ Joal, ñëwuñ Fadiouth, ñëwuñ Moyenne. On est de retour 2022, 15 août, PNG à Joal, c'est du lourd.
Spécial 15 août à Joal, bien sûr, on ne sera pas seul. Il y aura des artistes de renommée qui feront le show avec PNG en live, bien sûr, Sidi Diop, qu'on ne présente plus. Lu yomb des gars.
Collège de la Petite Côte à partir de 20h biir Joal, gars yi, bu ko kenn tardé, bu ko kenn tardé.
Artistes yu nekk Joal yëpp, préparez-vous. Il y aura élection Miss, il y aura concours danse, il y aura de la bonne musique, bien sûr. Soirée, concert, show spécial 15 août la ñuy wax, PNG à Joal, loolu du yomb.
Avec Wave Babacar, tout est possible.
Waa Mbodiène, yéen a ngi si biir, waa Ngasobil, on vous invite vous tous, spécial 15 août à Joal avec PNG, dañ koy tasaare.